La hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim. Damay sant Yàlla bu baax, di sant it Sëriñ Touba, di sant Sëñ Muntaxa Mbakke mi nga xam ne moo fi nekkal Sëñ Touba. Njëkk bi ma daataa dem nag ci ki nga xamee ne moo yooyoo cant ci man, ndax bu dul woon moom kenn du ma xam, muy Sëñ Fadilu Mbakke. Ndax dëkk bii kat borom xam-xam rek a fi nekk. Bi may jël di ma samp fii ci boppam, maanaam booba la ñi ma jàngal ñëpp ñu ngi ca dëkk bi. Kon nag léegi am na lu mu gisoon ci man loo xam ne lii xala ku leen loolaatee ma bon.
Borom dëgg sëñ El Hadj Jaxate, ñu gën ko xam sëriñ As Jaxate, kilifa yu bari jàll nañ ci ay loxoom ci dëkk bu sell bi di Touba.
Mooy daaray xam-xam bi nga xam ne fii laa jànge man. Fii sëñ Abdou Khadir Mbacke radiyallahu anhu moo boole woon ak sëñ As ba ma bindee ko ba andil ko ko la mu andi ci loxoom. Muy daara joo xam ne li ma ci mën a seere mooy képp kuñ fi dugal nga yem ci loxo da nga xam te la nga xam dana barkeel. Moom nag nit la koo xam ne léppam Touba la, léppam Sëriñ Touba la. Waaye soxna Awa Bousso mi way juróom wu jigéen nit, doomi Cheikh Omar Bousso la mi bokk ak Alhaji Mbacke Bousso ndey ak baay. Alhaji Mbacke Bousso mi nga xam ne moom lañ ko tuddee moom Sëriñ As mi. Ñii niti xam-xam, niti diini, niti njub. Kon diggante Njaxate ak Mbàkke Mbusoobe. Waaye soxna Fat Silla Libaas mi nga xam ne moo jur soxna Awa Bousso way juram it xam nañ ko, moo doon way juru Sidi Mouhamad Abdul Xaadir moom Sëriñ Touba ak soxna Moominatu bintu Cheikhul Xadim, nga xam ne soxna Awa way juram ak soxna Moomi ñoo bokk benn ndey. Fii ci Touba it la defee lépp. Way juram Sëriñ Amsatu ak magam Sëriñ Cheikh Jaxate ñoo ko jàngal alxuraan karim ba mokkal ko, bind ay kaamil yu bari. Way juram it moo ko tàmbali jàng xam-xam, waaye mu jaar ci ay kàngam yoo xam ne seen mbaax, seen jub, seen xam-xam ràññi ko na. Bokk na ci nijaayam Alhaji Sëriñ Bousso mi nekkoon ilimaane jumaay Tuubaa ji te bokkoon ci ñu doon jàngale fii ci daara ji. Bokk na ci ñi nga xam ne jàng na ci ñoom Sëriñ Mahmoud Diop, doomi Sëriñ Cheikh Diop Dagana, nga xam ne ilmu tajwid ci moom la ko jànge. Bokk na ci ñi jàng ci ñoom nijaayam Sëriñ Muxtaar Bousso moom soxna Fat Ñang, nga xam ne doomi Sëriñ Masamba Kanne. Ñi xam am xam làkku arab ak xamuñ ci réew mi ku gën a jekku. Bokk na ci Cheikh Mamadou Abdoulaye Al Alawi nga xam ne naaru gànnaar la woon, daan na jëriñu ci moom. Waaye Alaaji ay Sëriñ Cheikh Sey imam mi nekkoon jàkkee Dara Xuddoos di borom xam bu ràññi ko woon it, Sëriñ As si ñooñu la jàng xam-xam.
Man dama fee teewal fi ñi nga xam ni ñoom laa bokkaloon nekk ci kër gi. Sëriñ Fadilu indi woon nu fi, jox nu sëñ Alaaj Jaxate mii nekkoon ci ronuk sëñ Amsatu Jaxate mi nga xam ne moom mooy lépp Sëriñ Touba. Man la fa jëkk a yóbbu. Ba ma fa yóbboo ma am fa 2 at teguma bët. Ba ñetteel ba sëriñ Alaaji bàyyi ma ma dem màggali ca kër ga, dem nuy ji sëriñ bi. Ba ma demee ba waxtu dellu jot, sëriñ bi laaj ma, jàppoon ni maa nga mbaakol fa mu daan yóbbu ñi mu daan yóbbu samay kilifa. Daal ni ah, waaye moom kat fàtte woon naa ni fii laa ko yóbbu, kër sëñ As Jaxate laa ko joxoon, kër sëñ Amsatu. Daal ni man ndeke am naa mbaakol ci dëkk bi, 2 at a ngi ni gis teguma la bët, dootuma yóbbu kenn mbaakol, am naa mbaakol ci dëkk bi.
Yàlla defal ko tawféex nag bi mu jàngee ba noppi it, ndonoy ay waajuram, ndonoy sëriñam gënaloon Sëriñ Tuubaa mooy nekk Tuubaa di jàngale alxuraan. Sëriñ Tuubaa wax na ne li mu gënoon a bëgg ci àdduna mooy dëkk Tuubaa di jàngale alxuraan. Sëriñ As mi ne Yàlla defal na ko tawféex, Tuubaa la lépp, waaye fi la des di jàngale alxuraan. Boole nag loo xam ne néew nañu ko boole, jàngale alxuraan xam-xam. Li gën a bari nit ñi dañuy doon sëriñ daara di jàngale alxuraan, ñii di jàngale xam-xam. Moom nag ñaari wet yépp la mane te ràññee ko ci. Lépp loon jàngale nag, xam-xami sharia yi, xam-xami làkki arab, jox ko yitte jógoo xam ne da cee boole woon téere yi nga xam ne mag ñi bari dañu ko jàngale, muy li ñuy tuddee téere ansariya, nga xam ne dalay jàngal làkku arab ci jamono yu wees yi.
Daaray Sëriñ Mbàkke Jaxate de, ku fa jaar nga yàgg fa nga bañ faa yàgg, da nga xam ne daara ja suñu borom def na ca barke te feeñ na ci ñi jaar ci loxoom. Ndax daanaka ñi dëkk Tuubaa tey saytu wàllu xam-xam, nga xam ne ñëpp xam nañu leen, ñëpp ràññee nañu leen, koo ca laaj mu ne la jaar naa ci jumaa ja ci daarul maarifil islaamiya ci Alxaaji Mbàkke Jaxate.
Te it Yàlla dogal it ma bokk ci ñim njëkk a dalal alxuraan, ma xam man moo ma dalal baasin, ma nekk ak moom ba bind kaamil, mu jàngal ma xam-xam it ba Yàlla may ma ci aslëf. Maa ngi ko ci sant Yàlla, maa ngi sant Yàlla bu baax di ko sant.
Suñ kilifa gu tedd gii nga xam ne lépp lu nu am ci xam-xam moo nu ko may, ni ko sëñ Cheikh ba sa waxee rek noonu laa koy waxee.
Foofa laa dale baa, foofa laa defee lépp xam-xam ak lépp, fa laa ko jànge. Awma beneen ustaas bu dul moom. Kenn mësuma tëral ab téere ku dul moom. Kon noo ngi koy sant di ko gërëm.
Ndax mas na maa dem ci sëñ Saliou, boobu doonagul xalifa, ma ne ko: sëñ Saliou, yow de nitu taax nga, yaa ngi dem Kees, yaa ngi dem Dakar, yaa ngi dem yëfi faat yooyu, daa bëgg nga dimbale ma ba bokk ci ñi gouvernement bi jël. Mu ne kon su yaakaar tas. Nun ñi nga xam ne dañ laa bëgg a denc ngir sunuy doom ak ñu ne ñor ci ñu yar leen ci lislaam ak yoonu murid yi, ngay wuti xaalis. Mu ne duma ci dox, duma ci wax, duma ci jëf. Ca déwén sama la sëñ Fallu samp mi ma nekk fii, moo jiitu loolu. Kon nag man day koo xam ne ki dañ maa tënk, jatang ma, nangu mooy ma yëngu ci lu loo xamee ni ci boppam mooy yëkkati lislaam. Kon bu lee buñ nee xam naa, xamuma dara. Fii ma toog, bu ma fi toogee rek sëñ Fallu fi toog, sëñ Tuubaa fi toog, ak ñaan ko nangu la. Kon nag xamuma dara, waaye maa ngi gën a sant Yàlla, dafa gën a feddal saak laxasaay. Tey ñaan nag Sëriñ Sekk bii nga xamee ne moom la Yàlla xiir ci muy dem di ma tudd, te bu du woon looloo di suma xamee ni ñu ma xamee. Maa ngi ñaan ci daraja sëriñam sëñ Sohaybu, Yàlla gën koo dimbale, gën koo aar, gën koo musal ci ñi nga xamee ne dañuy dox mbirum àdduna rek. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.